Impact par rapport ak seen futur, pour seen ni ñuy yore seen soxna wala ñoom seen ëllëg. Mais loolu dafa nekk loo xam ne d'habitude day feeñ ci gëtu Sénégal yi. Léegi nit ñi dañuy xool yaakaar ni est-ce que ñoom tam nekkul même modèle bi mu lañ war a mën a am ci koo xam ne loxoom jotul ginnaaw. Donc moo tax question bi posé mooy tey jii ñi nekk ay star tey, li nit ñi di xool ñu koy def seen wàllum xew, loolu modèle la boo xam ne muy commencé di yóbbu nit ñi ci guuta. Tey jii ban taxawaay la Sénégal yi war a mën a am, wala ban seetlu lañ war a mën am ci li nga xam ne moo di xew-xew, waaye tam ban mën-mën lañ war a mën a àbbu de sorte que kenn du mën a gaañ sa bopp ba léeg-léeg ngay dugg ci loo xam ne lu mu la mën a jural ay jéye la?
Bon, man li may laaj yaa Moussa mooy est-ce que lii du leen tiital yéen célibataires yi pour ngeen takk, ndax da ngay naan boo amul jamaa ak or ak ay millions doo takk de.
Non, man personnellement, su ma waxee sama bopp, man mën na ma bañ a tiital. Ci kaw attitude bi nga xamante ni moom lay am selon situation yi ni muy ñëwee ci man. Je me dis li Olof di wax naan def loo mën, wax loo mën, defe naa boo tëddee nelaw. État d'esprit la. Maintenant bu fekkee da ngay incarner loo xam ne nekkul ci yow, di forcer loo mënul. Bu tey neexee, yaakaar naa ni suba ga nga jëm mën na nakari. Nit ñee war a am une prise de conscience ci seen dundin, n'est-ce pas? Nit ku nekk xoolal li sa dund tollool tamit nga dundee noonu, et tamit choix bi ngay porter ci soxna su mu mën a doon, defe naa ni ci ay principe lay tege. Et moom i tamit dina la fekk si ci ni nga xamante ni moom ngeen nar a doxalee yëfi. Waaye dina am loo xam ne mënta ñàkk, parce que tamit ànd wala sëy moom yàlla minimum pour mu neex. Man jàpp naa ni daal képp ki nga xamante ni daal bëgg nga yile dund, na fekk nga mën ko. Boo ko mënul tamit bul ko jéem, ndax boo ko jéemee tamit mën na la indil ay conséquences yoo xamante ni après ëllëg ci biir mën nga ko rëccu.
Ah, Aïda.
Ah, tendance daal laa fi gis, muy def li nga xamante ni moom moo di mariage bu ñëpp di coow. Mariage boo xamante ni ku la gis di la na ñee. Sénégal nag moom moo soppeeku soppeeku boo xamante ni li ko waral moom moo di roy loo xamante ni bokk suñu culture, bokk ci li nga xamante ni moo di aada, bokk suñu façon dundin. Ndax yaakaar naa ni ñiy dund ci au jour le jour, maanaam di xëy di taaba taaba di indi, di jox ki ñuy àndal, moo ëpp fuuf ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a mën a defee seen réception King Fahd Palace. Gis nañ ñu ko yor lool tamit te duñ ko wane. Da ngay def sa takku jàkka, séddale sa beñe, pare dem. Ba ci mel ni ngénte, da ngay gis ay responsable yoo xamante ni dañuy ngénte, comme ni ko sama rakk bi doon waxee ne sama patron dafa rey xar bi rek ñëw liggéey.
Dëgg la.
Ñooñu ñoo gën a conscient que ñi ko amul. Ñi ko amul nag ñooy dem di lebi fii, di lebi faa, ba seen nuit de noces sax duñ ko tal, ndax li nga xamante ni moom lañ war a mën a fay. Des fois nag jigéen ñi dañ koy teg góor ñi. Franchement, mooy li xew ci drame bi, ki rey ki ne Xaasim, loolu la nekk def ngénte de luxe à tout prix.
Ndax ngénte.
Pression boobu nag du ñëpp ko mën a dékku. Yaakaar naa ni Serigne Touba daan na ko wax ni du ñëpp mën a dékku. Te nit bu la Yàlla nattoo ba nga mën a dékku rek, di nga mën a rëcc ci lu baree baree bare. Te booy dem ba fi ñu yegg si fii ci àdduna, ñu bëri mënatuñoo dékku. C'est ce qui explique dérive yi nga xamante ni am na. Te yaakaar naa ni pour ñu delloo si waat ko jamono ji dina difficile trop, parce que je vois des petites filles de 8 ans yoo xamante ni ñu ngi ci réseaux sociaux yi, li mag ñi di def dañ koy def, te seen moroom lu mu sol dinañ fexe ba ërtal seen ay parents ngir ñu am ko. Te début boo gis Foofu lay doon.
foofu lay commencé. Mu ngi noonu. Bon, malheureusement dafa mujjee ñun sax ëpp ñu loxo, Eva.
Waaw, fi Aïda Mbène débuté, foofu lay kiiwee, dama koy rejoindre ci li mu wax, mu di tendance la léegi. Parce que bu fekkee ni que da ngay sëy, surtout célébrité yi, dañ naan que bu ñu sëy ak n'importe qui. Donc da ngay choisir peut-être koo xam ne yéen ñaar yéen a bokk milieu wala yéen a yem peut-être li ngeen di dund, voilà. Parce que doo choisir benn baara boo xam ne moom salaire am mënu ko sax satisfaire ay besoins. Donc da ngay préférer dem choisir benn Sadio Mané, parce que à chaque fois yow yaa ngi xalaat dañuy am lu lay dëkkal ci sa nopp yi, mooy que ne sa moroom def na lii, da nga ko war a def. Donc loolu dafay nekk benn tendance. Te boo xoolee yenn mariage yi, du n'importe qui moo koy def ci Sénégal fii, pauvre yi defuñu ko. Jigéen ñi dañu dem ba léegi tey jii loolu dafa indi yeneen, dafa indi benn conséquence ci jigéen ñi, parce que bu ñu demee tey jii sama bu ma gisee Aïda Mbène marié wu, am ku ko takk, may ko 10 millions, oto, kër. Donc man su fekkee ne que amul lu ne ci man, lu ñu mooñaale ci man côté éducation, donc à tout prix man mën naa am li Aïda Mbène am, ak nu ma ko amee baax na. Donc loolu muy indi des fois jigéen ñi di am jëkkër di am far, parce que yow ki nga marié bëggoo ko, mais xaalis bu mu am moo la intéressé, moo la intéressé ci moom. Léegi jigéen ñi tendance bi ñu jëlaat mooy que ni moom à tout prix nañu muuroo col bu weex gi rek toog ci la wax heure ménage bi ñu ko amee.
Heure ménage à tout prix.
Voilà, te sama maam daf doon.
Dafa gën may gu jëkk. Te dama def benn constat ci jigéen bu ñu la mayee xaalis bu bari, en général sëy ba du yàgg wala très rarement nga koy gis. Dafa am benn sëy boo xam ne dañu mayandoo ñaari sœur ci benn jour. Kenn ki 35 000 francs lañ ko may. Li ma lay wax nii suñu famille la. Kenn ki ñu may ko 500 000. C'était en 2010, je pense. Mais boo xoolee ki ñu may 35 000.
Moo gën a baax.
Mu ngi sëyam di sëy.
Moo gën a baax.
Mais borom 500 000 divorcé na bu yàgg. Ce qui veut dire que ne jigéen ñi nañu delluwaat seen xel. Xam ne jigéen mooy àdduna. Jigéen mooy jur ku baax, jigéen mooy lépp. Donc bu fekkee ne que yow xaalis bi rek moo la intéressé, à tout moment wala tôt ou tard dafay am ay conséquences ci biir sëy bi. Te su boobaa am na si yoo xam ne nag li waral ku góor ki du la respecté mooy que ni fenante yi ci biir. Te ñi nga xam ne, maanaam ñi nga xam ne ñoom ay idole lañu, ay homme de parole lañu, wala dañu nekk nit ñi nga xam ne dañu war a copier si ñoom. Man damay wax ak souvent souvent que ni ñoom ñoo war a joxe benn exemple bu nga xam ne di sol lu simple, di def lu simple. Bu ko defee nit ñi dinañ xam ne ah, kii kat def na lu simple, kii kat voilà. Parce que ñoom à chaque fois dañ leen di gis. Sama maam def na woon Viviane bu ñëwoon xottu saaku ceeb sol ko robe, léegi nit ñi sol ko.
Dëgg la, Dëgg la.
Parce que Viviane boobu noonu à chaque fois dañ koy gis ci télé yi.
Dëgg la. Am na solo, mais baax na des fois tamit ñu xeeñ loo xam bu ñu ko diwoo dañuy wane li nga xamante ne moom mooy luxe bi, maanaam ku góor ki war na la ni xaalis laa bëgg, ku góor ki jox la xaalis, mais ci biir kër gi tu vas vivre l'enfer.
Effectivement, parce que tamit jamono bi mu nekk jamonoy paraître la. Il faut que tamit ñu xam ne li ñuy gis nii rek du
Wallaahi, wallaahi.
Yenn saa yi nit di la doxaan si abbu oto, abbu yëre, abbu dal, abbu xaalisu jaamu sax, duufalee ko poosam. War la may 5000, génnee 500 000 jox la ci 5000 ci yoon.
Effectivement.
Loolu noonu dafa lay topp après. Yéen a ngi wax waxu may bu njëkk, mais li ñuy reefe mooy col bu weex bi. Récemment dugg naa benn clando, jëli ne ay jël ñett ñu toog si ginnaaw, ñu ne coûte que coûte ñoom nu ñu dégg heure ménage rek ñu toog ci digg lal bi.
Mag divorce yi bari.
Après grave quoi. Après man leen yéen moom sama xamante ngeen fii la yem. Doon waxtaan ci benn affaire boo xam ne c'était affaire de borom daaru yooyu ñuy jëlante, ma ne sama waxtaan yéen fii la yem xamante, parce que nekkoo leen ñi nga xam ne man ñooñu laay wër ci live actuellement. Gis nga xew boo xam ne dañ koy coow. Sëy buñ koy coow moo bu ñuy coow ba foofu moo gën. Te léegi dañu am tendance diw ñaata la ko may. C'est la question Ñaata la ko may, ñaata la ko jox, lan ak lan la ko defaral.
Ak ñoo sopp warugal nit ñëpp ci mbedd.
Après est-ce que loolu da leen dañuy day continuer di nekk? Parce que tamit gis nga dañ naan ñàkk mooy noonu waaju baax. Il faut que ñuy bàyyi xel que ni ñàkk dafa garaaw. Yal na Yàlla musal ci ñàkk.
Wala indi
Yal na Yàlla may ñu am, mais bu ñu amee yal na Yàlla may xol boo xam ne dañuy mën a xam ni nga naka la ñuy amee. Boo amee nga xam naka nga amee, ak boo amee lan la la war a jëriñ. Ñi ngay gis ñi ay Pape Abdou Cissé, ay star, ay leneen ak leneen, ñun bu ñu leen di topp nañ leen topp ci bal bi muy dóor, ndax mën na ko, ndax taakal bi baax na. Man ci loolu laay toppee. Le reste man sama yoon nekku ci. Defal leneen ak leneen, man li ma war def loolu laay def, te loolu laay xam ne moom laay véhiculer, loolu laay yaree sama njaboot. Te tey boo amee 100 francs da nga war a xam ne 100 francs nga am.
Effectivement.
Suba boo amee 10 000 xam ne 10 000 nga am. Lii nii il faut que sénégalais tamit ñu bàyyi xel que ni du ñëpp ñoo war di xool, parce que xale yi à chaque fois bu ñu gisee lii seen rêve mooy am jëkkër yu am xaalis, am jabar yu am. Ñun sax góor léegi dañuy naan man du ma takk cas social.
Et malheureusement Bara
Xam nga dem na ba ko affaire mi ngi tourné.
Foofu laa bëggoon wax, bul bi dafa Donc góor ñi bu ñu lay doxaan sax lan lañ leen njëkk a laaj: qu'est-ce que tu fais dans la vie?
Xam nga cas social. Mais gis nga.
Cas social.
Yow fàttali ko Iba italien.
Iba italien, voilà. Donc il faut que ñuy def lu ñu xam, wax lu ñu xam, ñu ko Lii tamit c'est vraiment ñun am nañ ci part de responsabilité.
Nelaw.
Ñun médias yi, fu ñu gis xaalis bu bëri rek fa la ñuy daw, wala diw de mariage am lii ak lii, loolu la ñuy wane. Il faut ñuy tamit di wane ñi nga xam ne dañoo maye 35 000. Nan la ñu organiser seen mariage.
Mais ñooñu Baara, ce qui est malheureux mooy ñooñu maanaam dañoo nëbb seen ay yëf. Ñii des fois nga gis dañuy Des fois sax ñu porté ko.
Am na ñu maye milliard. Am na ñu maye milliard. Jigéen loo ko may jar na ko. Mais wane bi, wane bi, wane bi ba kay. Et pour lan? Loolu tamit bokk na ci li nga xam moo yàq réew mi.
Ah, c'est malheureux. Yenn yi daal maanaam boo bëggee sëy bi barkeel, sama maam danaan wax sëy dañ koy siiwal, mais yenn yi mbóot yi ci biir da nga koy nëbbal sa bopp, parce que mooy sutura. Sëy bu ëpp sutura gën a barkeel. Mu ngi noonu Babacar, rythme bi am na solo bu baax a baax, te mu wàllum sëy nga indi te xamoo si tus.
Waaw, non, xam nga Aïcha Thiam, man comme li ñuy faral di wax la, man j'en veux à personne. Mën ko def ko la. Mais c'est très important parfois comme ñaar ñaar ñii nii ni ñu ko wane. Nit lañ ñoo xam ne am nañ capacité def cinq xew yu toll nii ci benn bés. Parce que mën nañu ko, nañu ko def. Mais il faut aussi savoir une chose: ay royukaay lañu sur la jeunesse sénégalaise ak ñenn ñi nga xam ne également lañ leen di xool. Parfois yenn ñi bu ñu ko defee, parfois day jéem a woo nit yi ñu jàpp ne ñoom tamit ku nekk ku ne lii la war a mën demee. Dem nañ ba gis ci benn tendance boo xam ne li ñu daan faral di wax lan la mooy man faru pro laay wër.
Wala jëkkër Très bien, parce que dem nañu boobu léegi nit ñi dañoo commencé jël tendance mu yaakaar ne loolu kese moom moo war a mën a am.
Dañ koy rëbb sax.
Donc parfois c'est bien ñoom ñi ko am, am ko, mën ko def ko, dara nekku ci, c'est très bien, mën nañ leen féliciter, mais nañuy bàyyi xel que ni on est dans une société boo xam ne ndaw ñi dañuy fonk di toppandoo loo xamante ni lu ñu gis mu dem rek ñu jàpp ne lu ñu war a mën a ànd la. Donc s'il le faut également sax parfois buñ ko mënee def ci maanaam sutura wala yenn yi, c'est bien beau, mais tamit nag ku ko mën def ko balaa mu wuñ ci kenn, mais nañuy wane yoon boo xam ne ndaw ñi parfois mën nañ bañ di ko àbb ba léeg-léeg mu leen yóbbu ci yenn guute yoo xam ne maara day taali. Lii moo doon ponk renkum bi.
Mu ngi noonu Babacar, am na solo bu baax a baax ponk rinko muy bés bi. Donc on se dit à demain incha Allah. Ñu bàyyi la nga dem ci yeneen waar bi rek, ñun ñu daal di yaatal jotaayu bët set bi fii ci plateau bi. Sans plus tarder dañuy dem jëli li nga xamante ni mooy rubrique musique bi, mais laata loolu damay nuyu ñi nga xam ne ñooy suñu ami internet yi. Comme ni ma koy waxee saa su nekk, peccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya. Saa boo leen yeewoo jàkkaarloog ñun, ku si mel ni Nabou, bonjour à toi, Doumbouya, Cheikh Ahmed Tidiane Lo, nuyu nañ leen bu baax, Fatoumata Cissé, bonjour, Laylum xaritu aji diaspora, nuyu nañ leen bu baax a baax a baax, bonjour à vous, j'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax a baax. Sans plus tarder, comme ni ma ko waxee, ñu dem jëli li nga xamante ni mooy musique.